Dem naa këram, xeexal nañ ko, ànd nañ ak moom xeex, yokku nañ ko fit, fekk nañ ko sax muy laaxatu naan kii non Sénégal yi xam nga man du ma nekk martiru kenn, ma ne ko génneel nga xeex. Waaw, moom tamit Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fii moom laa la wax, Ousmane Sonko du ñu yàpp, fii lay nekk di bluff Sénégalais yi rek. Ousmane Sonko bu ma toogal man keroog, Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar.
Ndeysaan.
Te xoolal, dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi. Ousmane Sonko, il est mort. C'est que man moo xool Ousmane Sonko, man Karim, man lu ma tiital yombul. Man dama xool Ousmane Sonko tiit, xaw ma kan lañ war a jàkkaarloo, mais am na problème. Ousmane Sonko bi ma gis nii, man ki ma gis këram, man mu toog ci salle Macky Sall am na problème. Te bu ñu gis nga kilifa diine yi laay waxal, gis nga bu ñu jugul ba Ousmane Sonko muy jug, dinañ gis suñu musul gis. Xaw ma ban Ousmane Sonko man nee nga man maa dem, man ma Karim, man may dalal Ousmane Sonko. Man dama doon kaas naan day toog di seetaan day kii, man soo nee bay dalal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bët yaa kii la xoolal dafa man damaa yéemu, man ma génne ma ne gars yi man dama est-ce que ngeen dégg ngeen Ousmane Sonko, mais xool ngeen Ousmane Sonko yéen.
Non gars yi, kii dafa dof, waa ji dafa dof, xaw ma lu ko dal, man xaw ma xol bi lu si ne quoi. Kii Karim xuuru xàq mi, xuuru xàq, xaw ma xuuri xar, xaw ma xuuru xàq, xaw ma xuuri xar. Gars yi, kii man lu tax yow Ousmane Sonko mii de naa la xamal leen, déggoo ma ne Ousmane Sonko bëgg ko mooy ndam, waaye bañ ko pertement la. Ousmane Sonko bëgg ko mooy ndam, bañ ko pertement la, parce que Yàlla moo ko taal te day dem. Barke Alxuraanu Karim, Ousmane Sonko Yàlla moo ko taal, ku koy jéem a fay yaay fay. Karim xuuru xàq, bësal sa xol bi yow léegi, maanaam Sénégal kenn bëggatu la, kenn bëggatu la, ndax sa xol bi ni mu bone, sa xol bu xat. Déggoo li mooy wax? Ousmane Sonko bëgg ko mooy ndam, waaye bañ ko pertement la. Karim xuuru xar, Ousmane Sonko mii, déggoo li ma la wax? Abadan ilaa yow mi diin, réew mi dañ koy gën a bëgg, moo tax ku koy jéem a bañ noppalul. Taw bu Yàlla taal la de, barki Seydina Muhammad. Ousmane Sonko taal bu Yàlla taal la, jëlu mat roof ko ca mu gën a tàkk, moo gën nga koy jéem a fay. Ku koy jéem a fay yaay fay. Karim xuuru xar, xuuri xàq, jéem a la bës sa xol bi, da nga soxor a soxor ba instant da nga gën a ñuul, gën a jeex, gën a ñaaw. Karim xuuru xàq, xoolal ni nga lëndëmee, xool ma man ni ma leer rek, ndax damaa bëgg Ousmane Sonko. Boo bëggee Ousmane Sonko da ngay leer, gis nga. Te karité rek nag lay diwoo, karité lu neex war a woo diw karité. Xuuri xar, xuuri xar.
Ay salaam sama gaay ci Karim xuuru xar. Karim daal, yow nii nga bëgg a jeexalee sa dund, xëy suba ba ngoon di wër plateau yi di fen rek. Karim, xanaa doo am tuuti temps sax toog ak sa njaboot, au moins di leen wax ci àdduna quoi, wala dimanche nga joxe dépense, au moins def sa ceebu ginaar ni ngeen toog en famille. Karim, lu Macky Sall ak i ñoñam mënul ci nguur gii fi nekk, du yow benn sëb ci cin bi yaa koy mën. Karim, Macky Sall armée la yoroon, yor ay ñu koy tëjal, yor alalam, yor ay milliards, yor ñu koy waxal, teewul mënul si ñiy fukki dërëm lu dul tëj ak rey. Du yow sa jëmm ju ndaw ji nga xam ne du xam-xam, mënoo jàng ñaari aaya alxuraan. Karim, déggoo français. Karim, amoo diplôme, nga ne activiste nga, rien que ngir daw responsabilité. Mënoo toog ci télé sax wax xam-xam boo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñ. Da ngay xëy suba ba ngoon di diaboliser, di fen rek. Karim Xrum Xax, lii boo ci dee foo jëm? Bulul dara sax xeexal nga Sénégal donte benn fan la. Karim, bul yàqu loolu, xaalis jarul lii. Leader yi nekk sa ginnaaw di la buux, di la jox ay weccet. Karim, jarul lii, bul yàq sa réputation. Doomu aadama amul lu dul honneur. Ñun nag dañoo baax di la conseiller rek, mais xam nañ Yàlla namul ci yow nga soppeeku, mais xëy na un jour viendra di nga changer.
Da ngay jël.
Man boo ma joxee xaar saaga loo ma Sonko sax, ma jël saaga ko. Xanaa loolu nga bëgg a dégg, wax ji jeex na. Man dawuma daray coow.
Dafay woon noonu nag.
Ah, ba egg.
Déedéet, déedéet, waaye Nanga woon nekk sacrifice nag.
yow kay takkal. Takkal na.
Loolu boo ko defee sacrifice ngay def.
Takkal 9 millions jox ma.
Nga tifaat Sonko.
Du ma ca yam sax. Yow yi gis nga sa waay.
Loolu mañeel la ko.
Réew mi moo amul ragal. Réew mi moo amul ragal.
Abdou Ba luñ lay jiiñ.
Damaa bëgg man luñ ma jiiñ nangu na, man luñ ma jiiñ mën a.
Ni Abdou daa ku nekk si ginnaaw.
Luñ ma waxal mën a.
Gars yi dañ koy woo téléphone.
Dawuma coow, I don't care. Luñ ma waxal mën a. Luñ ma waxal mën a. Man duma genre booy yi. Booy yi dañuy ñëw di la wan ne man si que c'est-à-dire que te alors que waxuñu dëgg. Booy yi, chroniqueurs yi, ñoom ñëpp waxuñu dëgg.
Maa ngi jégalu di tuub, di tuubal premier ministre mooy Ousmane Sonko. Maa lay ñaanal Yàlla na la Yàlla suñu borom defal jàmm. Gis nga de, lii mooy Sénégal.
Dama doon teske rek, li ma doon wax dara ñoruma si. Dama xam ne man bi ma ñëwee ba léegi, bi ma génnee ba léegi, ma lu ma def vidéo bu ma mën a def rek du am commentaire de, duñ si commentaire, duñ si lii. Xoolal fi mu nii, dama commencé wax Sonko rek, ñu yëkkati vidéo yi di ko awaay nit, di ko woo, di ko di wax ni Samba li muy def nii nangam nangam, du dara, toll na ma fenn. Gis nga man réew mi bu neexee neexlu ma, bu nakkee.
En fait man jëmm yooyu lee moo tax bëgguma di wax ci ñoom, parce que sama juumul kii di Abdou Nguer, benn yoon laa mës a def ci moom vidéo. Samba coowam li ba tey defuma ci vidéo, parce que ñoom li leen dugal ci réseaux sociaux ak ñun li ñu dugal ci réseaux sociaux, objectif yi bokkul. Parce que dégg ngeen Abdou Nguer li mu wax, moom ku ko fay 10 millions mu saagaal la Ousmane Sonko. Samba nee na depuis mu génn prison ba léegi dafa gis ne moom mi ngi def ay vidéo, aimé yi bariwul, tax mu ne naa dem saaga Ousmane Sonko ndax vues ak j'aime yi bari. Ñoom loolu mooy seen objectif. Am na ñoo xamante ni tey ñi ngi saaga Sonko, kenn fayu leen, mais bëgg buzz moom moo tax tey ñuy saaga kii di le premier ministre Ousmane Sonko. Am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi toog ci réseaux sociaux yi mbaa ñuy toog ci plateau télé di saaga le premier ministre Ousmane Sonko, parce que dafa am ñu nekk seen ginnaaw ngemb leen di leen fay, moom moo tax tey ñuy def loolu. Démb daa am ku may waxtaanal, ma koy mbalak ci Abdou Nguer, mu estati ko def firi Abdou Nguer. Ma ne ko bu soobee Yàlla de kii di ngeen ko namm ndax dina def ci jeel bi 2 ans. Mu ne ma da ngeen a bëgg a tëj gémmiñam, da ngeen a bëgg ñun ñu nekk ci réew mi te duñu wax. Non, terewuñ leen ngeen wax. Kenn ku nekk am nga droit nga opposé wu, kenn ku nekk am nga droit nga gis le premier ministre Ousmane Sonko ni muy doxalee neexu la nga wax ko. Am nga droit le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga gis ne ni muy doxalee yow neexu la nga wax ko, mais nga wax ko avec respect te doo ko saaga, doo dugg ci vie privée. Mais imaginel APR coowul Adji Sarr ba tey moom la ñuy indi di la ko tegal ci table bi, loo xamante ni tey ñoom seen justice atte woon na ko ba ne viol amul, mais dañ ko atte par contumace, par lan xawma lan, corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse mooy lan? Moom moo doon xirtal ndaw ñi pour ñu wàcc ci terrain bi manifester wu. Mais ñoom ba tey ci loolu lañ téye, duñ la indil benn argument. Buñ nee la ñii dañoo tële, duñ ne la lii ak lii ak lii moo tax ñu tële, mais dañ naan la dañoo tële, mënuñu, Adji Sarr yi couvre-feu, patati patata. Mais débat bi da ngeen ko war a yéegal, ngeen indi débat d'idées, indi xam-xam teg ci table bi. Su boobaa su ngeen ko waxee dinañ am ñu leen tontu. Moo tax ministre de la justice yàgg nañ leen ko wax leen li du démocratie mais anarchie la. Waruñu seetaan kenn koo xamante ni dañ koy fay tax muy toog ci télé bi di saaga. Waruñu seetaan kenn koo xamante ni dafa bëgg a buzz wala mu bëgg ay j'aime tax muy toog di saaga suñu gouvernement. Yaakaar naa ne loolu seen liggéey la. Man Samba xaw ma jàpp ngeen ko, xaw ma jàpp nga leen ko, xaw ma ci dara, parce que man yooyu xam nga soowatuma ci quoi, parce que ni ngeen di doxalee moom ci côté justice wax dëgg Yàlla neexuñu quoi. Waaw, mais comme que ñun ñoo leen fi teg, mënuñu chaque instant rek di génne di leen critiquer. Non, non, des fois il faut ñu toog seetaan leen, xool ba xam lan ngeen di doxal. Wasalaam.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jéggalu, di tuub bu baax. Sama question bii ma am nag di ko laaj ministre de la justice laa koy laaj, bu dee mën naa ci am ay réponse, parce que damaa seetlu tey maanaam soxna si ñu jàpp yóbbu ko ci kaso bi muy Fatou Kiné, maanaam dafa wax ci mbirum sécurité bi ci armée bi ñiy protéger Diomaye ak Ousmane Sonko premier ministre bi. Ma dégg Tunkara nag mu ngi xanju di aalu wax ju ne mu wax ko naan waaw Fatou Kiné nañ ko libéré, waxul dara. Tey li mu wax xam ngeen ni ñëpp wax nañ ko fi, am na ko. Damaa bëgg nag képp kuy patriote nga xam ne gis nga réew mi, billaahi ku jàpp ni réew mi dafa ne ci loxoy ko sant Diouf wala Sonko wala Faye, nax nga sa bopp. Te na ngeen bàyyi xel ni gis nga Ousmane Sonko li mu leen di wax naan leen nguur gi Yàlla lii ne ci man moo ko def si moom, moom lay neex mu dindi ko. Noonu lay xëyaatee ni coppet nguur gi joxe ko. Man du ma bàyyi xel ci yenn mooy comme nit toog mer naan waaw benn mandat mus dem nañ dem, man lépp dama koo delloo ci Yàlla. Ndax nag sa waay borom kàttan yi amoon nañ ci réew yi, borom kàllaama yi amoon nañ ci, borom daraja yi amoon nañ ci. Te bu fekkoon nguur doomu aadamaa koy joxe, keroog ba Macky Sall di dalal mbër yeeg waykat yeeg fecckat yi, alalu Covid gi ni mu ko séddalee ci caaxaankat yi, kon réew mi du Macky Sall du fi jóg. Teewul askan wi dañoo taxaw décider jëlee ko fi ci màggu Yàlla ak mbaaxam. Ma seetlu nag li tëj lu Fatou Kiné, man jàpp naa ne waru fee mën a bàyyi ay Aïssatou Diop Fall ak Omar Sow lañ koy xaw ma Umu Saw, nu tur bi laa xaw ma Umu Saw, xaw ma Omar Sow, man waa ji xaw ma ko ndax dafa mën a fen. Yaa ngi dégg chaque jour damay dégg ci seen biiru kàllaama ñoom ñuy wax naan carrément mandat bi Bassirou Diomaye Faye du ko eggali. Léegi may ñaan ministre de la justice, léegi da nga leen a war a mën a convoquer, laaj leen ni leen yéen fan ngeen ko teg, parce que bu fekkee dañoo fal président bi 5 ans, nit daal di taxaw ni mandat bi du ko eggali.
Léegi man jàpp naa nit kooku ni mandat bi du ko eggali, war nga koo laaj yéen lan ngeen nar, parce que mandat moom bu dee 5 ans Bassirou Diomaye Faye du ko eggali, si ñaar la ko mën a ñàkk bañ a eggali jee. Yaa ngi dégg, mooy moom mu dem ba démissionné bàyyil boppam wala la ca des te du ma ca yegg. Te chaque jour ñu ngi koy confirmer ci seen plateau yi. Bu fekkee nag réew mi tey bu ñu Ousmane Sonko bu fekkee dañoo dal si kawam kooku.
Salaamaaleykum les opposants, yéen laay waxal nag. Sonko du Yàlla, nit la. Na ngeen fexe bu leen xëy fii ne Sonko Yàlla la. Wooye ngeen ko ay demi-dieu, ay extraterrestre la, ay Sonko du nit. Yéen façon noo bu nekk ngeen tegal ko Sonko. Sonko du Yàlla, nit la. Bu leen xëy fii jour nag ne Sonko Yàlla la, dégg nga? Loolu dong leen des. Opposant ñàkk fayda ngeen. Benn doomu jàmbur ngeen topp ko naan Yàlla la ak ay demi-dieu la ak xanaa lu mu leen jaaxal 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 ngeen xam ni kii dafa am nday am baay. Waaye yéen a soof waayo du ngeen wuti lu ngeen ay argument yu ngeen teg, mais ngeen bëgg a jël Sonko bu ko def yi Yàlla fii, bu ko def Yàlla par force. Sonko du Yàlla, nit la. Ay opposants yu soof ngeen wasalaam.
Sénégal dafa reetaan lu ko koy Père Aliou Tine moom nga naan rapport Covid 19 bi ñoo ngi jàpp gars yi, mu ne nañ dialogue. Nga ne ko Farba jàpp nañ ko, mu ne nañ dialogue. Nga ne ko gars yi nga xam ne Cour des comptes dañ leen épinglé, affaire bi leer na nañ, mu ne nañ dialogue. Nga ne ko FMI ñëw na confirmé ne que Macky Sall dafa piller dëkk bi, mu ne déedéet, Sonko ak Macky Sall, il faut que mu gis Macky Sall waxtaan ak moom, il faut que ñu dialogue parce que dialogue moo koy dundal. Loolu rek la, on comprend quoi faire. Man damay xam que ñenn jàppee Sénégalais yi ay nit bëgg a représenter Sénégalais. Gis nga nit booy représenter ab nit, il faut nga mën a jël parti. Doone man non, du ma far fii, du ma far fee, amul fenn, amul fenn. Il faut nga far fu dëgg nekk, ñu nekkul ci dëgg nga ne yéen ñi nekkoon ci dëgg. Alors Sénégal lañ joxoon nit ñi ñu koy coxat coxatee, ñoo ngi leen di jàpp foofu, amul benn intervention bu dialogue mën a def. Dialogue, le président annoncé na dina am, mais pas sur les arrestations et tout ça, parce que dañoo piller woon tout simplement les ressources di def lu leen neex. Daanaka dem ba léegi les Sénégalais ont banalisé des milliards. Keroog lu procureur wax, lan moo ci ëpp solo li ci Sénégalais yi mën a jàpp mooy boobu ba léegi jëlaat nañ ci seeni gafaka ñoom ñu sàccoon 15 milliards. Loolu bari na, loolu rek doy na bilan, loolu rek doy na bilan ci ñu ñu far, mais doo leen ci wax ci prix.
Opposition bi Sénégal nag te li mooy dagg seen xol temps yi quoi. Sérieusement, ñu si bëri bàyyiwuñ si woon xel de, mais ndek na ñoom président Ousmane Sonko bu taxawee, maanaam dañuy scruter ses moindres faits et gestes. War na ma vidéo bii nii, Ousmane Sonko nu mu nekkaa lay si fauteuil bi di balancé wu nii, ñu bari bàyyiwuñ si woon xel, mais ñoom comme ñoom dañuy épier Ousmane Sonko di ko topp benn par benn, maanaam waa ji moo leen jaaxal. Léegi da ngeen am problème ak balancement bi quoi. Ñi mën calculer leen balancement bi, fauteuil bi Ousmane Sonko du mu toogee kenn teg ko quoi, parce que vous sentez que le même fauteuil bi ci boppam dafa nekk à l'aise. Parce que dama xool balancement bi, le gars charisme bu mu am, mu toog booy ñëw da lay xool. Député bi jël parole, Ousmane Sonko xool lu mu lay scruter, da lay xool, xam yow yaay kan, xool ci bët. Da ngay gis gars yi dañuy ragal sax xool ko ci bët. Ça prouve que Ousmane Sonko dafa nekk à l'aise. Yéen da ngeen di toog si fauteuil, seen yaram yi crispé wu mun, maanaam seen ndigg yi baaxul. Vous n'êtes pas sportif. Yéen lu leen jaaxal si Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko dafa maanaam affaire yi bari yi ngeen demoon teg ay barrière naan nit ñi la war a doxee. Ousmane Sonko dafa ñëw jël yëpp teg ne le wane na moom nit la. Il est jeune, il est charismatique, il est sportif, macha Allah. Loolu nag yéen amatoo leen dara lu ngeen di wax ci ay programme lañuy leen bu loolu ngeen di expliquer quoi, naan xool lu muy balancé woo affaire yooyu noonu. Non, sérieusement, vous êtes nuls quoi. Vous allez péter un câble te vous avez même commencé à péter des câbles dans votre tête. Comprendre leen sax, mais merci tamit bu ngeen ñuy bàyyiloo xel ci loolu, parce que man sérieusement bàyyi mu ci woon xelam. Te je vois les vidéos, c'est tellement joli, c'est tellement nickel. Le gars il est, xam nga rek, yére bi daf ci fees del, macha Allah, sportif di balancer wu tranquillement, nekk à l'aise, mais vous, vous êtes crispé. Ousmane Sonko buy ñëw, yéen doo leen seen xel yi day jànnaxe, da ngeen di crispé wu. Ça veut dire que nekkoo leen dans votre tête.
Sakkanal rek, ndigal la, sakkanal. Voilà, léegi moom ça c'est un ordre Les conditions de travail ont changé. Léegi c'est fini. Léegi kay bu dindi rideau, tijji buntu, amatul taal ventilo, amul taal lumière bëccëg gasi. Waaye bu leen leeree ne Abdou Karim Xrum Xax bopp dem na rek muy seen jàmm. Mbokkam yi nañ jóg ci moom dem faji ko. Ku dem bay tagg Madiambal Diagne, di tagg sa Yérim Seck, naan dama juumoon ak lim leen fi yekk lépp. Non, Karim bopp bi dem na, c'est fini. Faji leen ko. Karim dafa bëgg a jël yoonu kaso bi teg ci bakkanam. Karim, yoonu kaso kenn du ci teg sa bakkan.